Julli naa, naafila naa ay guddi guddi, ñaan Yàlla atte ma ak ñoom.
Naby Vision.
Te képp ku ma ci tudd, ñaanal naa la Yàlla jour boobu, Yàlla nga am coowal góor jigéen sa giiru dund, wala sa njaboot Yàlla nañ ko am sa giiru dund, pour nga xam qu'est-ce que ça fait.
Dans tes émissions, da ngay tirer beaucoup envers Ousmane Sonko.
Télé dafa garaaw, su nekkoon si seen YouTube ma tontu lu garaaw.
Mets-toi à l'aise.
Mais xam nga, benn problème la ñu am, mooy bu tayee mu wax lii, bu subaa mu wax leneen.
Maanaam du wax dëgg.
Problème boobu la ñu am maak moom, te problème bi du jeex. Xam nga lu tax? Parce que pareewul pour wax dëgg. Finalement militant Pastef yëpp dañu am problème xel.
Ameth Ndoye, yow gisagoo dara, yow amagoo lu la métti, parce que yow comme que da ngay jaay arrogant ak jaay am fit naan yow yaay wax, yaay jéem a jaay affaire kii. Yow jamonoy Macky Sall fi Macky nekkee amoo fit génn naan yaa ngi wax, nga bàyyi ba ñuy jël réew mi nga ne da ngay am lu fit di jaay jaay garaaw garaaw la ne yow yaay wax. Moo tax ñu jaay la ne la ñoo la gën a réew fuuf, gën la xam ni yoon bi ni muy demee. Xam nga yow bëla nga si ka affaire yi, yaa ngi feeñ tële nii, mais xamoo lu xew, xamoo lu bari. Yow yii ñu la def nii yu gën a garaaw mu ngi ñëw. Continuer nii di wax naan da ngay jéem a jaay affaire naan ay non defuñ fi dara ak yooyu noonu. Ñun soxlawuñ def dara pour yow nga gis ko.
Naby Vision.
Say communiqué yaa ñu ngi koy dégg nga naan Sénégal mel na woon sax ni États-Unis sax, ah dama naan non kii, parce que yow xolo yow buggoo gis lu baax. Xam nga yow buggoo gis lu gaaw, yow benn golo bi dox na nii rek buggoo gis lu baax, mais nit ñi la woon la ñoo la gën a réew. Boo duggoon xëlwa xëlwa nga ñaan Yàlla naan booy ne dara du leen dal, parce que da nga réew, parce que yow ki nga song la te gisagoo dara de. Mun naa man ay non man julli naa ñaan ne booy Yàlla nañ leen jiiñ góor jigéen, fii kenn duñ fi jiiñ kenn góor jigéen, góor ji booy góor jigéen. Yow ko jël ko rek, yow ko jël ko rek. Fii booy duñ leen jiiñ dara, parce que yow da nga arrogant, da nga réew, booy wax sax di jéem a jaay affaire de nganta ngantaloog yaa ngi naan ay kii naan gis yow gisagoo dara. Yu gën a garaaw mu ngi ñëw, ñu ñoo la gën a réew fuuf, dañ la koy wan rek.
Mouhamed Ndoye, su dee Bougane jaral na la sa su ñuy wax sa lu sa ñu tudd sa awra yaay ak sa awra papa, di saaga sa papa guddi ak bëccëg ak sa yaay, bu la ko Bougane jaralee rek demal.
Naby Vision.
Da ngeen am télé, am rajo, ñun réseaux sociaux ñoo ko moom. Ñun patriote ñoo am réseaux sociaux yi. Ku ñu bippé une heure, une heure 2 minutes ñu tontu la. Ati demal rek, xam naa ne amoo jom, da nga ñàkk, ku ñàkk jom nga yow, mais demal rek. Bu dee défendre Bougane nga xamante ni moom sàcc la, moo la gënal ñuy saaga, ñu saaga sa yaay sa jour ak sa papa. Ah continue rek, lancé bi nga nekk bu ko wàcc de, ñun boo doyal duñ doyal, connexion bi doy na de.
Ameth Ndoye, yow doomu raam nga ne yow Sébi kenn dalaa nawloowul pour mu leer. Oustaz Assane premièrement imam la, guy gi muy yeewoo imam la fa, te bu fa nekkul kii jiite magam la, bu dul magam rakkam la, bu dul rakkam baayam la. Xam nga ne kon kooku imam leer na. Te man fu leer laa ko teg vidéo bii nii, ku dëkk Sébi bu gisee vidéo bi dina xam ne li ma teg raayit la, parce que xam naa ko bu baax, ñoo bokk fu ñu yeewoo, moo sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Mais dama bëgg nga xam ne vidéo yi ngay def di toog naan Seydina Ousmane daa def lii daa nangam ñu bàyyi la, Oustaz Assane bokku ci, parce que moom kilifa la te ñi mu yilif duñ nangu kenn nag ku yàq deram pour mu leer.
Naby Vision.
Man mii jarbaatam pour mu leer de, foo ma séenee sama photo xàmmee ko, foo ma séenee dawal wala nga song ma, ne man fu ma séenee dama lay song. Lu leer laa la wax nag, foo ma séenee dawal wala nga song ma, ne man fu ma séenee dama lay song, billaahi lazi laa la waatal. Parce que nekk nga fi di wax Seydina Ousmane lu ne gars yi bàyyi noonu mu sedd. Léegi nag Oustaz Assane moo la dese ci laay téegale soxoon ba nga xam man maa la ko wax. Foo ma séenee xàmmee mu baax, guy gi laa dëkk, xàmmee mu baax.
Cey sama gars yi, sama gars yi ñu ngi wax ba léegi quoi. Yaa ngi gis ci presse bi de, seen TV nag mooy seen kii bi léegi, mooy seen kii bi, quartier général bi, fa la ñuy daje di wax quoi. Bu la yéen a ñàkk jom comme ni ko waxee sama gars yi tey rek, ma leen booy gars yi ñoom bu ñu xamoon li ma xam duñ def li yëpp. Barke Rasulullah, yéen xam ne non votants yi bu ñu ñëwaatee yi gën a métti si yéen. Barke Rasulullah, am naa plus de 30 copains yoo xam ne booy voté ñu ay non votants lañ leen defal. Ñooñu dañuy ñëw bi di ñëw parce que ñoo yor nguur gi, dañuy fichier bi dañ koy réglé moom la cooc bi di ñëw massacre lay doon de. Li lancement kese la. Xam nga malgré un fichier qui a été truqué def nañ 54%, waaye léegi yokkaat nañ si yeneen 12% nag. Barke saa dama leen yërëm, économisez vos salives, économisez vos salives. Ousmane Sonko bërigo ci mbartal puus bu la fekkee coon bi dalay nappaaje, vous n'avez pas le choix, ànd ak moom rek.
Naby Vision.
Muy toog di wajajaja Ousmane Sonko day déranger quoi. Sonko xam na ko, Sonko dane Sonko Diomaye mooy déranger. Non non, Sonko mooy déranger en personne. Barke Rasulullah, c'est mais dinañ gën a yàgg déranger quoi, parce que gars yi mu leen jox bopp nag, c'est gars yi mu leen jox bopp. Ah Macky Sall avec ses milliards, avec ses Ñu doon fay influenceurs yi, réussir ñu ko. Léegi moom benn ay minuscule groupe bu toog, ay Abdou Diallo, ndeysaan Abdou, j'ai honte pour toi quoi. Ah, Xalpulaar day fier, Xalpulaar def yenn yi. Ameth Ndoye moom léegi man xàmmeetuma ko quoi. Boo yàq nga deru lébu yëpp, parce que Rasulullah, lébu day am jom waaye kenn du ko jënd muy def affaire. Tu vois, Aïssatou Diop Fall ndeysaan daa xorom ndeysaan, mariage sax mënoo ko téye, say mariage day divorcé divorcé. Ndeye Fatou Ndiaye boobu moo toog moom it mais dama leen yërëm quoi. C'est Bougane ndeysaan, oh putain, c'est dommage. Barthélémy gàcce koy rey, mi ngi xool ban plan yéen ne si ginnaaw nag, si ginnaaw booy yi ak yi affaire di profité ay ñaaxarañ buruxul naage yooyu yoo leen dese, wax leen dese. Nos œuvres vont parler plus nag les non votants mu gën a nekkaat massacre. Xam naa ne bés bu Sonko nekk président, oui, sa bopp prestation de serment boobu, oui yaay Yàlla Yàlla may fan yu gudd, benn patriote bu mu wàññeeku fekkee ko. Yéen noonu sax Yàlla ngeen fekkee, ngeen fekkee ko. Oh tut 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 tut, this day will be a big day, I'm telling you. Waaw, le faiseur de roi ngeen koy xeex dàq ko mu pare nekk maire.
Sénégal, Alaaji Diomaye Faye mu sell mi demoon na ca France, daal demoon ci forum de l'innovation pour la vaccination et cetera et cetera. Ci loola mu daal di demoon fi nga xamante ni mooy la résidence de l'ambassade.
Naby Vision.
Bu mu demee résidence de l'ambassade, am na gars yi ko tuddee acte de rupture et cetera et cetera. C'est vrai que Macky Sall le 18 avril 2012 ba mu demee France dafa éviter woon maison de résidence de l'ambassade, demu fa woon. Waaye nag di wax ni président boo nekkee président bu bees bu pare nga légitime, bu la neexee sax fanaan fi nga xamante ni mooy maison de l'étudiant, doo am problème. Mais boo defee 2 ans, 3 ans, pour ta propre sécurité mënatoo di fanaan résidence de l'ambassade wala feneen ak feneen. Mais comme c'est le début, fu la neex mën nga fanaan. Comme ça tey par exemple Macky Sall en 2012 bu demoon résidence de l'ambassade fanaan fa, y a pas de souci en termes de sécurité, tout ça il est balèze, parce que sénégalais yi ci boobu jamono dañuy ànd ak euphorie, mbëggum changement bi nga xamante ni moom lañ nekkee ci biir jamono ni ci boobu jamono ci la ñuy ne. Di wax ni fanaan foofu résidence de l'ambassade ci début yi la, mais bis bu nguur gi commencé am 1 an, 2 ans, 3 ans, naturellement affaire yi day changer, parce que day am ay noon yu bees, am ñoo xamante ni ils vont commencer à le vouloir par rapport à sa gestion, di bëgg Diomaye Faye jóge fi. Maanaam mu ngi commencé yàgg di fës ci bëtu nit ñi, mu ngi leen di commencé di sàppi. Te bu ko sàppi commencé am, après nag dootoo am sécurité fi nga xamante ni mooy résidence de l'ambassade. Li ngay mujj a def mooy daal di def comme li président de la république yi di def, boo demee ci beneen dëkk daal di jël hôtel boo xamante ni leer na la ni fii c'est am na sécurité, te leer na la ni fii du ku nekk moo fi accéder.
Naby Vision.
Loolu nag moom day dox ci sécurité, te lu normal lay doon nag, du doon ay actu yàqu xaalis, du dara, mais lu normal la. Hôtel 5 étoiles yi gars yi di wax naan nit ki dem na fa, def na fa lii, et cetera et cetera, day normal parce que président de la république ak li mu làmboo dafa laaj loolu. Léegi nag ba mu ko defee dafa am leneen lu ci am. Gars yu bëri maa ngi leen di gis ñuy commenter, ñii di bind naan président de la république dafa war a raxas li nga xamante ni mooy entourage am, ñi nga xamante ni ñooy rôder autour de lui ñoo doon rôder autour de Macky Sall, et cetera et cetera. Président de la république ak bu mu munti doon, boo ñëwee di nga am ñoo xamante ni dinañ rôder autour de toi, te ñi ngi doon rôder autour du précédent président de la république. Lii mooy li nga xamante ni état da koy doxee te kenn mënu si tus. Dindi ay nit, mën nga dindi ay nit, am na ay postes yoo xam ne mën nga leen a dindi, mais am na ñoo xamante ne ala kulli xaal fii la ñuy nekk, xanaa ñu dee. Léegi nag ba coow li bëree aussi, am na benn snapper boo xamante ne gars yi dañuy taxaw naan waaw snapper bi warul def lii, warul def laa. Snapper boobu waxoon na leen lu leer, ni leen carrément man mii kat li may def mooy damay liggéey te duma opposé wu, man duma snap opposant. Waxoon na leen di mu leer, tuddee boppam snap du président de la république. Loolu la waxoon, je suis le snapper du président de la république. Mais ba mu waxee loolu lépp leeroon na ni moom carrément xam nañ ni ci moom du snapper opposant, xam nañ ci moom ni président de la république lay snapper. Léegi nag président de la république boobu jox ko woon tur, dafa ne woon rek snapper du président de la république. Léegi nag président de la république boobu mbubb la bu nit di sol. Macky Sall la ko soloon démb, tey Diomaye ko sol. Bu subaa bu amee keneen koo xamante ni peut-être ñoxor la tudd wala Njuga Mbay, day nekkaat snapper du président de la république.
Naby Vision.
Que mu nekk ñoxor wala Njuga Mbay wala Diomaye Faye tey, wala waa ji dafay nekk pour le président de la république. Lii la waxoon, te loolu nag noonu la état di defee snapper boobu.
Mooy état. Jërë ngeen jëf.